Ñoom ay màggat lañ.
Ay waaw.
Ba Bombardier ak Gris Bordeaux, Bombardier ak Eumeu Sène, Bombardier ak Eumeu Sène bëree nañ ba bëree ba jeex, kenn laalut sa morom. Bombardier, Eumeu Sène da ko ne yaa mu ne këpp. Loolu xale bu góor dina ko def. Laalu ko, laalu ko. Te seetlul combat yi ngay xaar yëpp.
Dëgg la.
Combat yi ngay xaar yëpp, nga ne ngan di combat la, su egsee du def une minute.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar kenn ku ci bëre 4 minutes yaay daaneel sa bopp. Amuñu fond.
Bada jonn moom tamit kenn du ko fàtte, marché Tilène ak soxnaam, waaye si la nga marché Seng. Nuyu naa ñëpp de. Lamine e door na ko droite, door na ko, ñu ngay xeex, door mu daanu. Eh Bombardier, Eumeu Sène, kadapi kadapi daan na ko la. Eh Lamine Seck, roi des arènes, roi des arènes.
Bu dee Bombardier, bu dee ay Bombardier. Bombardier, man nekk naa daara ja. Seetaan ko muy bëreeg Tyson numéro 2.
Bombardier.
Bëreeg Pape Cissé. Ma nekk ma nekk xale.
Boobu foo nekkoon Xale.
Nekk ca daara ja di ko seetaan. Man jógee naa daara ja ba takk fi jabar ba nekk fi paa. Bombardier moom nee na nekkul paa moom. Non, dama lay laaj rek, Bombardier bu dul paa lan la?
Demi pas.
Ah, Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, Gris Bordeaux.
Oczywiście Ousmane Dia do takich kopnięć przyzwyczajony nie jest. I już jest po walce! Bombardier został zbombardowany przez Mariusza Pudzianowskiego. I może się okazać, że to najłatwiejsze zwycięstwo w karierze Pudziana.
De mën nga ko wax, mais ñeneen ñi ci des moom pare nañ ci làmb ji.
Màggat lañ.
Pare nañ ci làmb ji.
Dañuy ñuulal ñëpp.
Voilà, ñoom ñëpp dañoo ñuulal seen bopp yi. Loolu moom daf lu leer la.
Ay mbër yee mën a ñuulal, waaye moo tax ñuulal manqué. Cheikh Bara, macha Allah, ah. Waaw, ay mag lañ, ay mag lañ. Man ñoom, man ba ma nekkee xale li Cheikh Bara maa ngi koy soog a fàttaliku. Mais bi may nekk lu ndaw laa daan dikk ñoom bal ñoom Bombardier, Tyson, boobu xale bu ndaw laa.